Wax ñoom. Nee na mu ngi koy wax ci turu chef de village Serigne Moustapha Dramé. Moom la Yàlla dénk dëkk bi. Boobee ba tey ca maamam ak fi ñu toll nii, ñu ñaan mu gën a yokk. Nee na gan ñi nga xam ne teew nañ te ñu leen di tuddee autorité. Nee na mu ngi leen di wax ngeen dal ak jàmm. Nee na mu ngi sant seet si ak ñi toftalu ci kawam di waa daayira bi. Nee na mbooleem xale yu nekk ci dëkk bi ak ñi ci bootu. Nee na taxawaay bi ngeen taxaw ci dëkk bi rafet na ko lool te mu ñaanal leen suñu borom gën ko yàggal. Nee na lii rek mooy tax ab dëkk mën a màgg. Nee na dëkk bu la raw ci lii rek la la rawee. Nee na dajale bokk gi, kenn ku nekk génnee ca la nga am, teral ay gan ñi nga woo, mu la des nga def ko ci palaasu jaamukaay Yàlla bii muy jumaa ji. Booy wut lu baax de, boo wuroon àdduna ba dajal doo gis lu raw loolee. Nee na kon mu ngi sant xale yi nga xam ne Yàlla xiirtal na leen ci lu mel nii ñu di ko def, ndax kat mënoon nañoo def leneen. Nee na su boobaa kat duñ ci mën dara. Kon nee na mu ngi leen di gën di soññi. Nee na moom sëñ Malle li mu leen di wax, nee na yàgg na di ko wax. Nee na dëkk bi su avancé ci ñun ndaw ñi la. Nee na bu taxawee kat ci ñun ndaw ñi la, ndax lii kat bi ngeen koy sos, nee na kenn nekkul woon ci seen gannaaw naan leen def leen lii. Yéen a am seen xalaat bu rafet di ko def ba mu yegg si fii. Nee na taxawaay boobu mu ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen ci sant bu baax, di leen ñaanal itam.
Lu ci waay am ci mag ñi, ñun dañ leen di dimbale rek.
Nee na lu ci waay am ci mag ñi, ñoom kat dañ leen dimbale.
Rek di leen compagnie ñuy dem.
Nee na dañ leen compagnie.
Waaye ñun mënatuñ dara.
Nee na ñoom kat mënatuñ.
Xamatuñ itam.
Nee na amañutuñ.
Ñoom ñoo am.
Nee na yéen yéen a am.
Ñoo man.
Nee na yéen yéen a man.
Nañ jël liñ am.
Nee na ngeen jël li ngeen am.
Di ko def ci dëkk bi.
Di ko def ci dëkk bi.
Te xam ne yokkute dong lay
Te xam ne kat kenn ku ci nekk yokkute lay nekk ci yow.
Fii ak fa ñu jëm la.
Nee na fii ak fa nu jëm.
Loolu rek mooy wax.
Nee na loolu rek mooy wax ji.
Sant na bu baax a baax.
Nee na sant na bu baax.
Gërëm na ñëpp.
Gërëm na ñëpp.
Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm.
Nee na ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Kenn ku ne fa nga toog.
Kenn ku nekk fa nga toog.
Képp ku fi ñëw.
Képp ku ñëw.
Indiwaale soxla.
Te indaale soxla.
Yal na Yàlla faj ko.
Yal na Yàlla fay ko.
Képp ku indiwaale feebar.
Nee na képp ku indaale jàngoro.
Yal na Yàlla faj ko.
Yal na Yàlla faj ko.
Ñu sant bu baax a baax.
Nee na sant na bu baax.
Di gërëm leen.
Gërëm na bu baax.
Li ma wax sax ëpp na loolu.
Nee na lim ko wax de ëpp na lim wax moom.
Waaye nag xañ na jottali gi mooy manqué ci man.
Nee na daal lépp loo xam ne lu mate la ci sëñ Moustapha Dramé, lu manqué ci man mi yore micro bi di jottali man la.
Waaye du ci moom.
Nee na moom kat du ci moom sëñ Maale, du sëñ Moustapha.
Bu kontaan doon romb kontaan.
Nee na bu bég dee doon romb bég, moom passé na bég. Nee na yegg na.
Kon ñu ngi nuyu ñëpp.
Nee na ñu ngi ñëw ñëpp.
Di sant ñëpp.
Di sant ñëpp.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëfati, wasalaam. Kilifa gu teew ci bis bi.
Ak autorité yi xam ne ñëw nañ fii ci dëkk bi.
Mboolem autorité bu teew ci dëkk bi.
Ak gan ñi yëpp.
Mboolem gan ngoo xam ne teew nga ci bis bi.
Ñu lay nuyu.
Nee na ñoom kat ñu ngi lay nuyu.
Di la dalal.
Di la dalal.
Di la ñaanal jàmm.
Di la ñaanal jàmm.
Di sant Yàlla bu baax a baax.
Nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ndax Daaru Nahim jii de.
Nee na Daaru Nahim gii.
Dañ fay ñëw ñun.
Nee na bañ fiy ñëw ñoom.
Ay néegi ñax lañ fi fekkoon.
Ay néegu ñax lanu fekkoon.
Loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Xam ne dëkk bi avancé na.
Nee na avancé ak dëkk bi ñu ngi ciy sant.
Te loolu yëpp.
Te loolu yooyu yëpp.
Ñaan ak sëriñ moom mi fi nekkoon.
Nee na ci ñaan ak sëriñ Moor mi fi newoon.
Ak mag ñu baax ñoom sëñ Malick.
Ak mag ñu baax ñi mel ni sëñ Mallayin.
Sëñ Ibrahima.
Ak sëñ Dramé.
Ak sëñ Malick.
Sëriñ Malick Dramé.
Ak sëñ Birame Diouf.
Ak sëriñ Dame Diouf.
Birame Diouf.
Sëriñ Birane Diouf.
Waaw, wala mag ñi fi nekkoon yëpp.
Nee na boolem mag ñu fi nekkoon ak sëriñ Malick ak sëñ Baabu.
Seen ñaan ñoo fi taxaw.
Seeni ñaan ñoo tax dëkk bi yegg si fii.
Ak seen doom yi fi nekkoon.
Ak seeni doom yi fi newoon.
Moo tax dëkk bi ñëw ba nii.
Nee na loolu kat moo tax dëkk bi ñëw ba fii.
Kon sant nañ Yàlla bu baax.
Nee na sant nañ Yàlla bu baax.
Sant sëñ Cheikh mi nga xam ne nii.
Nee na sant nañ sëriñ Cheikh mi nga xam ne.
Fu mu toll mu ngi ñuy puus.
Nee na fu mu toll kat mu ngi leen di puus.
Ci lu baax rek.
Ci lu baax rekk nag.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal itam.
Encouragé.
Di leen encouragé.
Loolu wax dëgg Yàlla.
Nee na wax dëgg Yàlla.
Kum doyut.
Kum doyul.
Dara du la doy.
Dara kat dootu la doy.
Man mii de.
Nee na moom mii kat.
Maa gën a ñàkk solo ci dëkk bi.
Nee na man mii ci gën a am solo si la bokk.
Maa gën a ñàkk solo ci dëkk bi. Maa gën a waxal.
Waaw, nee na moom moo gën a ñàkk solo ci dëkk bi. Ngi tuub bu baax.
Wax dëgg Yàlla de.
Nee na wax dëgg Yàlla.
Fob nañ ma.
Nee na sonn na.
Fob nañ ma, fob.
Fob nañ ko.
Teg ma ci seen kanam.
Teg ko ci seen kanam.
Muy gune yii.
Mooy ñoom gune yi.
Ndax gune yi de.
Nee na gune yi dee.
Man mënuma leen a fay.
Nee na moom kat mënu leen a fay.
Seen liggéey rafet na lool.
Nee na rafetlu na seen liggéey bu baax.
Ndax suba ngoon.
Nee na suba ak ngoon.
Guddi ak bëccëg.
Guddi ak bëccëg.
Ñu ngi daw.
Nee na yéen a ngi daw.
Noppaluwuñu.
Noppaluwu leen.
Ànd ak jigéen ñii.
Ànd ak soxna yi.
Di dem ak a ñëw.
Di dem ak i ñëw.
Ba mën a taxawal lii.
Nee na bi ñuy taxawal lii.
Ba mën a taxawal lii.
Ba mën a taxawal lii.
Loolu rëy na lool.
Nee na loolu kat rëy na lool.
Te mënoon nañ koy ñàkk a def.
Nee na mënoon ngeen koo ñàkk a def.
Ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñoo fi ëpp solo.
Nee na am na ñeneen ñu ko fi ëpp solo.
Ñoo ma dàq a dox.
Ñu ko dàq a dox.
Ñoo ma gën a gudd loxo.
Ñoo ko gën a gudd itam loxo.
Te loolu.
Nee na kat loolu.
Seetuñ ko.
Defuñ ko, seetuñ ko.
Dañoo yëkkati li ñu war a jox yëpp.
Nee na dañoo yëkkati li ñu war a yëkkati lépp.
Teg ko ci suma loxo.
Teg ko ci loxoom.
Te puusuñ ma.
Te puusuñ ko.
Ba maxuñ ma.
Ba maxuñ ko.
Loolu yëpp.
Nee na loolu yëpp.
Maa ngi koy gis.
Nee na mu ngi koy gis.
Di ko seedeel mbooloo mi.
Nee na mu ngi koy seedeel mbooloo mi yëpp.
Kon bu bis bi taxawee.
Nee na kon bu bis bi taxawee.
Loolu war naa ko wax.
Nee na loolu war na koo seedeel mbooloo mi.
Sant leen.
Sant leen.
Gërëm leen.
Gërëm leen.
Sant jigéen ñi.
Sant jigéen ñi.
Sant siyaan yi nga xam ne.
Nee na Sëriñ Mor Siñaan mii.
Nga xam ne moom lañ ko ci man.
Moom lañ toftal ci kawam.
Moom di wax dëgg Yàlla moom duy noppalu guddi.
Nee na wax dëgg Yàlla moom duy noppalu.
Guddi ak bëccëg.
Guddi ak bëccëg.
Lu mën a xew.
Lu mën di xew.
Mooy dem di ñëw.
Moom mooy dem di ñëw.
Di ñu wax.
Di leen wax.
Su lii paasee.
Su lii paasee.
Daayira Dakar bii.
Daayira Ndakaaru bi.
Moom it am na solo lool.
Nee na am na solo lool.
Ndax li ñuy teewal wax dëgg gis nañ ko.
Ndax taxawaay bi ñu am yëpp gis nañ ko.
Surtout Baye Malle Dramé.
Nee na surtout nag Baye Malle Dramé.
Nga xam ne moo leen jiite.
Nee na xam ne moom moo leen jiite.
Góor gi Laayeen.
Ak góor gi Laayeen Dramé.
Wax dëgg Yàlla.
Nee na wax dëgg Yàlla.
Seen taxawaay rafet na.
Seen taxawaay rafet na.
Ndax bu ñu defee benn.
Nee na ñoom bu ñu defee benn.
Def nañ benn.
Ñoom def nañ benn.
Bu ñu defee ñaar.
Bu ñu defee ñaar.
Def nañ ñaar.
Def ngeen ñaar.
Kon war nañ leen sant bu baax a baax.
Kon war nañ leen a beral ak cant.
Waaye dëkk bi nag.
Waa dëkk bi nag.
Ñoo ko bokk.
Dëkk bi ñoo ko bokk.
Lu ci waay def lu nekk.
Lu ci waay di def lu ne.
Sa bopp nga ko defal.
Sa bopp nga koy defal.
Lu ci waay def lu dul noonu tamit.
Nee na lu waay def lu dul noonu itam.
Sa bopp rek.
Sa bopp itam la jëm.
Ndax dëkk bi li fi borom ay def.
Nee na kenn ka nekk la ngay def.
Dëkk bi li fi borom ay def.
Nee na dëkk bi li fi borom di def.
Def na ko ba noppi.
Def na ko fi ba pare.
Ku sàkku.
Ku sàkku ci jëf joojee.
Da nga am.
Da nga am la nga doon sàkku.
Ku sàkkuwul nag.
Ku sàkkuwut itam. Yow kat yaa sàkkuwul njëriñ la fi am.
Ñu ngi balu àq.
Nee na ñu ngi balu àq ñëpp. Di tuub. Di jéggalu.
Ndax kàddu yi de.
Nee na kàddu yii.
Bëggoon naa mu gën a rafet.
Bëggoon na mu gën a rafet.
Mën naa wax ci man mbooloo.
Nee na mënta wax ci biir mbooloo.
Loolu moo tax.
Nee na loolu moo tax.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëñ bi jërëjëf. Daayira bis bi bu xasee jot, billaahi wallaahi taalaahi, ku ci bokk rek da nga rus, da nga réccu sa bis ba. Moom kay leneen mooy waaye réccu moom da nga ko def. Liggéey nag ngir Yàlla, liggéey ngir jaamu Yàlla, ci bis yi lañ ko mën a amee. Li des wala boog ñu xaaj ko, lii jëm ci jumaa ji, lii jëm ci bis bi, rafet na de. Kon képp koo xam ne tout tànk nga ne ci dëkk bi ak noo ci mën a bokkee, fexeel dugal sa loxo ci daayira bi. Bismillah. Ci loxo tubaab yi la ne te tooñu leen kat, waaye bi mu ñibbisee, waxuma Sénégal waaye àdduna yëpp xam nañ li taxoon mu génn. Kon ñu ngi ñaanal sëñ Ousmane mu dellusiwaat si jàmm, fekk fi jàmm, wéyal ab liggéeyam ci barkeb sëñ bi. Xam naa kon dañuy continuer liggéey bi. Mouvement MDS ci njiital Omar Thiam, délégué na Serigne Bassirou Thiam, góor gi Njaay mooy wax ci kàddoom. Kon su ko defee dañuy yëkkati kàddu gi jox ko Serigne góor gi Njaay mu wax ci turu Serigne Bassirou Thiam mi mu àndal ak ci turu Serigne Omar Thiam mi nga xam ne moo jiite mouvement MDS. Bismillah.
Di teg sunu nuyoo ci loxo ñaar ñi nga xam ne ñoo ŋënk dëkk bi, muy borom dëkk bi ak imaamu dëkk bi. Kenn mënul wéyal dara ci dëkk bi lu dul ci buntam ñaar ñii ngay jaar, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, ñii di sunuy waajur, Ñii di sunuy sëriñ, ñii di sunuy mag, ñii di ñu nga xam ne tolloon nañu ñoom ci jamono. Ñu ciy jiital sunu sëriñ muy sëriñ Cheikh Dramé. Damay faral di wax ne fu ma fekk ku sant Dramé ma sukk ci ronam raam, ndax ñooy samay sëriñ, lépp lu ma am ñooma, nekk samay xarit, nekk samay wëlëre, def ci man lu nekk. Mënuma leen fay, yàlla na ma leen Yàlla fayal. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax. Danañu tiis ñu yëkkati kàddu ci ronam, ci nekk ci ronam yëkkati kàddu, waaye ñu ngi ñaan mu jéggal ñu loolu. Ku mel ni sunu kilifa Baye Seet, moom it sunu kilifa bu baax la, moom it ñu ngi ñaan ci moom mu jéggal ñu, ak mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo teew ci béréb bi. Rawatina sunu mag jële di sunu kilifa di Omar Dieng. Omar, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la wax ne ñu ngi jéggalu bu baax. Di yëkkati kàddu yoo xam ne dañu ko sañu ta bañ, te ku sañu ta bañ nangu mooy ndeyam. Sunu rakk, sunu xarit, sunu dëkkandoor moonu yaakaar yëkkati ñu, te ab jullit warta mën a tas yaakaaru mbokk jullitam. Alhamdulillah bi ñu yëkkati jëmee ñu ci texe, jëmee ñu ci wuyu wooteeb Yàlla subhanahu wa taala. Loolu doy na sant Yàlla. Muy sunu rakk Omar Thiam, xamanteeg mbokkam di Alxaaji Dramé, ñu bokk diina ji, bokk yëngu-yëngu àdduna, te ñaar ñi benn munu ci ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhanahu wa taala moo waxoon ne sunu cër ci àdduna nañ ko jël, rafetal it lépp lu ñu war a rafetal ci sunu dund. Yonent bi wax ci hadis ne liggéeyal sa àdduna ba mel ni dootoo dee, waaye liggéeyalal sa àllaaxira ba mel ni tey doo fi fanaan. Kon doomu aadama ñaari tànk yooyu rek la war a taxawee. Yàlla boole ñu diina, waaye boole ñu yëngu-yëngu àdduna. Ñoom ñaar Yàlla boole leen. Mu waroon a mën a teewe bis bi, Yàlla dogal mënta teew, mu yebal ñu ne nañ ko teewal, jox ñu lu am solo, ne nañ ko jox mbokk mi muy participation ci bis bi. Participé wu na fu am solo, ndax ku def ci yoonu Yàlla ku ne, pertement amu ca, dañ la ko fulal ëllëg. Lu loo ko naw naw, boo demee àllaaxira ëllëg, soo sañoon mu ëpp la nga joxe. Kon kooku moo ñu tax a jóg ñëw fii teewe si bis bii. Ñuy sant Yàlla bu baax. Defal na ñu lu rëy, waa Daar Naayam it defal ñu lu rëy. Ñu ànd ak suñ mag Basiru Caam, mag ñu ci fànn yëpp, ñu xam ko muy mag mu jub ci lislaam, ci jëflante ci àdduna. Omar mii ebal ñu am na qualité yoo xam ne bu fekkoon moom lañ fekkoon ci moom, wallahi mënuñ ñoo toxal loo tànk. Waaye dañu koo xam ci taalibe la, ni mu saytee, ni mu xamee li dox ci àdduna bi ak xam-xamu àdduna, noonu la saytoo shariatul islamiya. Wa ma shahidna illa bi ma allimna. Loolu moom kenn waxuma ko, maa ko xam, dama ko tagguma ko de, dama ko xam ci moom, dund ko ak moom. Loolu moo tax mu man ma toxaloo tànk, rawatina sunu mag jii di Basir Thiam. Ñu ñëw fekk fi sunu rakk Ahmed Cissé, ñu bokkoon daara, bokk dëkk buñ yaroo, bokk daara, mu ñibbisiwaat, ñu àndaat bokk benn jamiya di liggéey. Moo ñu toggaloon càng, tey moo ñu nekkal kër Ibrahima Ba. Biñ ñëwee këram la ñu jaar, mu dalal ñu. Mbokk mi fekk ñu fa, ànd ak ñun ñëw ci bis ci place bii. Kon Omar Thiam daal moo ñu yebal di feeñal kontaanteem digganteem ak Alaaji Dramé ak waa dëkk bi yëpp, relation bi mu am ak ñoom, alaaka bi mu am ak ñoom. Te nag loolu rek la Yàlla waxoon, yéen ñëpp ci benn bakkan ngeen jógee koo, muy kan? Maam Aadama. Ma def leen ngeen di ay xeet ci làmmiñ yu wuute. Mu ne li tax ma def ko ngir ngeen xamante, bu ngeen xamante njëriñ mën a feeñ. Kon lii moo taxoon Yàlla sàkk ñu. Ku ci nekk ba ngay ñëw suuf sa nga wàcc, bi nga demee ba mënal sa bopp, dund nga ab jamono, dëkk ba rek nga xamoon, waaye sa muamala ak nit ñi di yaatu, ngay xam ba xam ay téeméeri téeméeri nit di mën a ànd ak ñoom di jëriñu. Lii rek moo sababoon Yàlla bind ñu, waaye du ŋaayoo, du xeexoo, du leneen. Kon loola doy na sant Yàlla. Bi nga xamee ne Yàlla def na mu yebal ñu, ñu ñëw Ci béréb boo xam ne bi ñu ñëwee ak léegi liñ fi taataanee ci xeeti xam-xam kéemaan la. Ñi doon waxtaan ay boromi xam-xam yoo xam ne la fa ruusee ci ay xikma, fa tabaarakallaahu. Yéen sunu mbokk yooyu ñu ngi leen di njukkal, ndax yéen a taxaw taxawaay boo xam ne taxawaay bu diis la, ngeen wuutuñu ko. Gis nga, wax dafa doy waar. Lii suma sañoon duma ko def, ndax waaye defeewuma ko suma sago. Léeg-léeg nga gis koo xam ne daf koy def garaat, nattu la de. Toog ci tànt boo xam ne suñ doon seet tey maa fi gën a néew xam-xam, gën fee fasaaxadi, lu mat ay nangami doomu aadama toog di ma déglu, su daw sutura si Yàlla rek musiba am. Waaye nag maa ngi fàttali jaam ñi, ñun ñëpp nañ di dellu ci la Yàlla waxoon ne yonent bi béggalal suma jaam ñi nga xam ne bu ñu dégloo jaamab Yàlla di wax, ñu tànn la rafet ca wax ja, ñu jëriñoo ko. Waaye Yàlla daf ca teg ne ñooñu ñooy ñi jub, waaye ñooy borom xel yi. Xam ne doomu aadama matul, Yàlla rek a mat. Kon ñu ngi delloo suñu bopp ci aaya boobu, di ci delloo mboolem jaam Yàlla yi. Lu ci rafet, rafet lañ ci jublu woon, lu ci am defa rek suñu gàtt xam-xam la. Kon daal Omar Thiam moo ñu fi yebaloon. Fekkoon na it ñu naal ne suñu toogee ba jant bi so, ñu dox ndànk ñëw fekkele suñ mbokk muy Mohamed Cissé, bokk ak moom bisam bi, ndax ñoo bokk lépp. Koo xeebal bisam, xeebal ko way juróom, xeebal ko sëriñam, xeeb nga ko. Kon waa Daaru Naim, seen bis bii, képp ku leen ko xeebal, xeebal nga leen lu rëy, tooñ nga leen. Waaye bis la boo xam ne bis bu rëy la. Damay wax ne léeg-léeg nga dégg ku toog naan mag ñi bis yi ñu sos nii di ko tuddee bidaa. Yow xamuloo dara. Xoolal mbokk mi di Alaaji Dramé mi, fa mu nekk ne la ci Mbuur, dégg na sama tur bu yàgg, bëgg ma xam, mënuma xam. Xoolal bis bii tey moo def suñu àlaaqa man ak moom tey. Fasante nañ kóllëre tey, te ba ilaa yow mi diini du tas mukk. Fasante nañ ko nag ci juróom-ñaar yi nga xam ne yonent bi noon na dañ keru ca keroog araska, mooy ñi ànd te Yàlla tax. Kon bis bii ku fi ñëw am fekk nit alaaka, Yàlla tax, ndax mag ñi ko sos Yàllaay kese lañ, seen lépp Yàlla la. Kon loolu doy na sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon bis la boo xam ne bis bu rëy la. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk mu jëkk bis. Ñi mag ñi nga xam ne ñoo ko sosoon, yal na Yàlla yokk seen leer ca barsàq, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla yërëm leen. Kon ñu ngi jéggalu bu baax. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ndokkeel. Tiisoon na ñu yëkkati suñ kàddu. Ñun sëñ Mbay Dramé moo ñu jàngal, moo ñu yar ci lépp, defal ñu lépp, nekk suñ wëllëre. Kon mooy suñu sëriñ. Kon fu ma fekk Ndramé Ndramé dama leen di ormal. Léeg-léeg danaa leen xaw a tooñ tuuti, mais du ma ñemee sëriñ, ndax samay sëriñ lañ. Te dafa daan dénkaane ñett, ma koy dégg. Mu ne ñett foo dajeeg ñoom amatoo garaat. Ma ne ko sëñ bi kan ak kan? Mu ne ma sa ndey ak sa baay, sa sëriñ bi la jàngal, sa goro. Daan na wax ne ñett ñi foo leen fekk, garaat boo mën a am tekkil teg ci suuf. Kon sëñ Seex, amuñu garaat, ñu ngi sukk ci sa ron di jéggulu kàddu yi ñu yëkkati. Imam Diop kazalika, ñu ngi lay ziar bu baax, di ndokkeel mboolem imaam yi ak borom xam-xam yi, di masawu coono ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wér moo gën a jafe ci jamono. Ñun jaam ñi la jafe, waaye yomb na Yàlla. Yal nañu ko Yàlla defal, te wér ga yal na ànd ak kattan ak tal. Suñu Yàlla joxee wér ak kattan ak tal, yal nañu Yàlla wërsëgalaat ñu delloo ko ko, ndax suñ ko ko delloo rek muy pertement. Kon kàddu yi lañ doon yëkkati, lu ci rafet ci Yàlla la, lu ci am dafa yéwénal rek lañ bëggoon. Seydina Omar, ñu ngi jéggulu boo amee xataa ngeen yéwénal, comme la borom maqaama waxoon rek. Saa yu ngeen gisee ab xataa ci biir rek, yéwénal leen ko, ndax genn góor gu mag ci Ndar da daan wax ne balam daan xutba daf naan alkamaalu lillah, Yàlla rek mooy ki mat, doomu aadama matul. Kon kaddu yi moom lañ doon yëkkati, ñu ngi jéggalu bu baax. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Lii gën a mën a suqali ab dëkk mooy ay tuut tànk yu am jom, am Pastef. Te yéen a tuddee seen parti bi Pastef. Ñu ngi leen di yóbbante ci président Ousmane Sonko, monsieur le premier ministre, ak président de la République Diomaye Diakhar Faye. Ñun kat lañ ñu digaloon ñoom, ñun def nañ ko. Mooy newoon nañu dellu leen ci tool yi, te xam ne kat ndaw moo mën a suqali am réew, waaye du tukki di jaar ci gaal yi. Dikk nañ ci tool yi, wut sunuy daaba ak sunuy roto, lonk sunuy fas, ruuj ba mu set, Yàlla ji tooyal ñu ji. Jox nañ ñi engrais ñu def ci tool yi, bay nañ, Yàlla dogal na mu ñor, diqi nañ, bàcc nañ, jéeri nañ, sol ci saako yi, mu ngi tëdd ba tey. Ba fi may waxee yow nii, bépp góor goo xam ne bay nga wala soxna, Leboon ci banque yi wala nga leboon ci mouvement yi nga xam ne ñooy financé, ba tey mën a goo fay. Ceeb bi yomb na, diw gi yomb na, suukar yomb na, waaye ñun yombul ci ñun. Li tax yombul ci ñun mooy li ñu war a jaay ba mën a jënd loolu jaayuñ ko. Yéen a ñu war a mën a jàppale ba tax ñu mën koo jaay, dimbali leen ci. Loolu rek rek laa gis ne bu ngeen ko réussir lépp jàmm. Waaye nag yéen waa DER, ngeen dimbale ndawi Daaru Nahim yi ak soxnay Daaru Nahim yi. Financement yi ngeen di joxe, ngeen taxawu ci soxnay Daaru Nahim bañ mën a am ñoom teenu forage boo xam ne dañ ciy bay noor, bu newetee ñu dellu ci tool yi. Ngeen financé itam tout tànk yi góor yi ne ci dëkk bi bañ mën a taxawal loo xam ne bu ëllëgee koom-koom ba ngeen leen joxoon ñoom ñu mën leen a delloo ba mën a demal seen bopp. Kon sëñ Moustapha Kane, kaddu gaa ngoog.
Fa teewal état, teewal ñëpp, mooy chef de village. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko jox. Ñu ngi koy jox tamit imam. Imam nga xam ne képp koo xamante ne jullit nga ne ci dëkk, imam moom moo la fa représenté. Ñu ngi jël suñu ziar di ko teg ci loxo imam. Ñu ngi beral vraiment nuyoo sëñ Cheikh Dramé, nga xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla def na suñ mbokk la, kilifa la, nit ku baax la. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ziar wax dëgg Yàlla gan ñi fi ñëw ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu. Suñu délégation bi nag, ñu ngi ànd ak Moustapha Kane, mu ngi dëkk ba Paoskoto. Ñu ngi ànd ak Aliou Diouf tamit, mu ngi dëkk ba Gàppaax. Ñu ngi ànd ak Isaaxa Fall, mu ngi dëkk ba Kër Baara. Ñu ngi ànd ak, am na ñe koo xam ne nii moom Moustapha Kane ñoo ànd. Mor Seck, mu ngi jógee ba Paoskoto. Gàppaax. Kon donc ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara. Wax dëgg Yàlla, soo gisee tey li tax ñu ñëw fii, dañu am mbégte ndax Daaru Nahim ñun fi la suñ mbokk yi dëkk, fi lañ dëkk. Man wax dëgg Yàlla, Daaru Nahim maa leen may jabar, wax dëgg Yàlla. Kon ñoom suñuy goro lañ. Léegi nag li ñu fi indi tey mooy domaine développement moo ñu fi indi, ndax su ngeen xoolee aduna bi dafa am nu ko Yàlla tënkee. Développement pour mu am foog ànd am, mbooloo si la lëm nekk. Léegi nag mbooloo moom lan moo koy maye? Mooy ànd rek. Ndax sooy xool au niveau de la commune de Paoskoto nekk na 47 villages. 47 villages yooyu, Yàlla si boppam moo ñu sant ne nañ ànd. Suñu àndee si li ñuy mën a am développement. Te gis nga tey ñun Paoskoto bu fekkee am nañ fayda ànd nekk benn dànk, suñ développement ñun mën nañ ko assurer. Ndax suñu àndee rek la ñuy état di wekk. Mais soo gisee li tax Saloum département bi Nioro, li tax ñu gën a am problème, li tax état tegul ñu fi mu ñu war a teg, ànd bi moo des. Léegi nag man damay ñaan au niveau de la commune de Paoskoto d'abord ànd bi ñu commencé ko fii. Suñu àndee rek développement dina am, suñu àndee tamit buur dinañu wekk. Kon donc dañu ñëw fii tey uniquement pour confirmer ànd boobu au niveau de la commune de Paoskoto. Ñu ànd ñun ñii ñëpp, fexe ànd ak waa Daaru Nahim defar lan commune bi. Ñun ñoo ko mën a defar. Ndax tey jii nii man Cheikh Tidiane Ndiaye, bu fekkee ni am naa yéene Daaru Nahim seen bis bii nii ma wàccee ci ay gëlëm, wàccee ci ay nag, leen rek moo ma koy may mooy ànd. Wax dëgg Yàlla, waa Daaru Nahim ànd, ñun ñëpp ñu ànd nekk benn bopp. Suñ ko defee daal, wax dëgg Yàlla dañu am développement. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, yëkkati kaddu ci kilifa yombut, te sëñ Dramé suñ kilifa la. Wax dëgg Yàlla, suñ kilifa la, nit ku baax a baax a baax la, nit ku baax a baax a baax la. Ñu ngi jégalu bu baax a baax si kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci kanam kilifa yi nii. Kon donc am na luñ souligné léegi ci wàllu gerte gi. Xañ na nag Moustapha Kane mii dina ci am leeral yu mu ci def, ak ci wàllu DER bi dina am yu mu ci def. Wax dëgg Yàlla, dañu ñëw fii uniquement ngir lan? Ngir barkelu ci bis bi. Dañu ñëw tamit si ngir lan? Jokk mbokk. Loolu moo ñu fi indi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi, ndax daal kilifa daal waxee ci kanamam yombut. Léegi nag tey li tax ñu ñëw fii mooy dafa am Moustapha Kane, dafa am wëllëre fii ci dëkk bi. Wëllëre boobu nag moom moo ko invité woon, ñu ànd ak moom. Waaye ñun ñëwee na ñaari tànk ñëw, mu tudd El Hadj Dramé. Kon ñun ñëw nañ ngir tànk bokk ci dëkk bi, ñëw nañ tamit ngir tànk ànd ak Moustapha Kane. Ndaw la, fii la nekk ci gox bi, am na vision si gox bi, am na fu mu bëgg jëmale gox bi. Kon donc dama bëgg wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñu ànd jàppale ko. Wax dëgg Yàlla, léegi nag li ci des Moustapha Kane dina ko yeggali, def résumé bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, jërë ngeen jëf.
Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye waxee, di nuyu borom dëkk, di nuyu imam, di nuyu sëriñ bi, sëriñ Dramé, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mbooloom kilifa goo xam ne nii yaa ngi toog si jotaay bi, ñu ngi leen di tatagal, di leen yëkkati, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Di ziar bu baax, comme ni nga ko waxee rek, délégation bi ñu àndat, yaakaar naa Aliou Diouf mii mu nekk benn jeune bu dëkk fii Gappax, yaakaar naa bëri nañu toog fii si jotaay bi xam nañ ko, muy yëngu si wàllu développement, am benn mouvement boo xam ne moom la créé, am ñu si àndat di liggéey. Donc yàggul dara ñëwoon nañ fii Kër Mbaara Thiam, am benn programme bu ñu fi amoon. Mu nekk ku jàmbaare koo xam ne wax dëgg Yàlla suñu àndandoo la si activités yi nga xam ne moom la ñuy def. Di nuyu Modou Seck mu dëkk Gappax aussi, di nuyu Isaaxa Fall nga xam ne tey ñoom lañ àndat ñu accompagner ñu, ñu ñëw fii woyu su woote bi nga xam ne nii monsieur El Hadj Dramé moo ñu fi woo. Donc ñu koy remercier di ko wax ne ko kontaan nañ bu baax si lii, parce que jullit lii la mënal moromu jullitam, mu woote nga woyu si ko. Donc woote nga si woote Yàlla. Ñu di jégalu aussi parce que dañoo jaaroon Gappax, amoon foofu programme ziyaare bu fay am, ziyaare Serigne Ousmane Ndaw. Donc foofu lañ jaaroon ziyaare ba pare door a yegg si fii. Loolu moo tax ñu xaw a yéex a yegg si, waaye 17 heures fekk na ñu ngi woon Gappax. Donc ñu ngi siy tuub bu baax. Di nuyu également Serigne Thiam bay doon wax si turu Omar Thiam, di ko wax ne ko Omar Thiam suñu frère la boo xam ne du ñuy réeroo si dara, lépp loo xam ne nii activité am la, suñu activité la. Également aussi ñun tamit suñu ay activité yëpp ñoo si ànd, parce que ñoo bokk nekk si Pastef bi di liggéey ngir développement Sénégal, mais également aussi di liggéey ngir développement localité bi nga xam ne Yàlla moo ñu fi boole. Yaakaar naa ñi toog fii yëpp si ñun amul kenn koo xam ne moo tànnal boppam fi mu dëkk. Donc Yàlla moo ñu boole. Donc loolu nag yaakaar naa ñun ñu ngi koy sàmm, également aussi ñi ñuy àndat ñëpp ñu ngi koy sàmm. Comme ni ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye waxee rek, ñun ay ndaw lañ yoo xam ne wax dëgg Yàlla suñ jëmm yi xeebu na lool, waaye nag am na ay vision yoo xam ne am nañ ko ci Sénégal, am nañ ay vision yoo xam ne am nañ ko ci région de Kaolack, am nañ ko ci tundu Saloum, mais également aussi buñ sañoon lu Sénégal di développé, askanu commune Paoskoto ñoo ci ëppale. Donc ci dynamique boobu lañ nekk, ànd si ak suñu frère yu mel ni Aliou Diouf mii di bàyyi suñu waar. Fépp foo xam ne nii woo nañ ñu fa, dinañ fa dem. Lépp loo xam ne également aussi dañ koy xaccoo pour développement localité bi, si loolu lañ nekk. Donc ñu nekk ay ndaw di leen tàllal loxo, yéen suñu ay pap, yéen suñu ay frère, yéen suñu ay yaay, di leen wax ne ñu ngi leen di tàllal loxo si li nga xam ne mooy développement. Développement nag kenn nit mënu ko def, waaye aussi benn groupe mënu ko def. Développement mbooloo moo koy def, parce que seen la boo xam ne nii bu si coupé rek dina am fu foo xam ne boo fa yeggee doo mën a yeggale fi nga bëgg a dem. Donc ñu ngi leen di tàllal loxo di leen wax ne li nga wax si gerte gi, yaakaar naa président Ousmane Sonko muy le premier ministre du Sénégal ñëwutoon Kaolack en tant que politicien, dafa ñëwoon en tant que premier ministre du Sénégal boo xam ne dafa gis ne am na situation boo xam ne présenté wu na, muy problème mu jënd gerte gi nga xam ne tey ñëpp képp koo xam ne nii yaa ngi ci Saalum ak feneen foo nekkul fu dul Saalum sax, nangu nga ne état bi mu ngi def ay effort, mais effort yi des na, parce que li nga wax, baykat amul lenn lu dul gerte, parce que gerte googu tey si lay jaay di jënd ceeb, si lay jaay bu amee ordonnance, si lay jaay pour mën a tabax këram. Donc day baax gerte googu ñi koy jënd à temps. Te yaakaar naa président Ousmane Sonko wax na ko, li mu wax képp koo xam ne nii yaa ngi seetaan télé wala téléphone dégg nga ko, mooy effort yi nga xam ne gouvernement mu ngi koy def, muy mobiliser nañ montant bu toll ni 106 milliards pour def ko si gerte gi jox ko Sonacos. Xawoon na am retard nag aussi, ñu xam ne campagne bi bi mu commencé ak léegi yàggul, te ren gerte gi car macha Allah Yàlla dafa def ne gerte gi dafa nangu. Donc état bi mosul toog bàyyindiku, ñëw na Kaolack wax na ne amoon nañ 106 milliards, dinañ si yokk yeneen 75 milliards yoo xam ne dañ koy jël jox ko waa Sonacos pour ñu mën a jënd gerte gi. Gerte gi nag des fois dañuy wax, mais bëri na problème yu si am. Yaakaar naa du état bi, waaye opérateur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci différentes zones yi nga xam ne ñoom ñoo am accréditation, ñoom ñoo si laxas jaan. Parce que tey boo demee am accréditation, man mii du ma commerçant, aw ma droit jënd. Ñi nga xam ne dañoo dem laaj ne damaa bëgg di jënd gerte, ñu ne la fan mooy sa point, nga ne man am naa point Gàppax wala Daaru Neem, ñu ne la demal nga ut bascule, utal taaraar, nga ut taaraar teg, ut bascule teg. Lii gën a doon problème opérateur yi banque seen loxo mooy kilo gerte bi nga xam ne état bi da ko fixé à 305 francs, ñoom nanguwuñu si coopérer, c'est-à-dire dañuy bëgg jënd gerte gi moins de ça. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy contrôleurs yi nekk di wër si luuma yi di leen indil ay jafe-jafe, dañuy obligé toog comme dañuy def genre boycott. Loolu moo gën a sonal Saloum si jëndam gerte gi.
Waaye bëri na ñoo xam ne tey boo demee Gàppax seko bii nii, ki fa nekk di jënd, heure boo amee xaalis ku dem peese mu fay la. Donc jàpp naa ne état bi mu ngi def effort, mais opérateur yi tamit ñoom ñoo deful li leen war. Te yaakaar naa loolu état bi mu ngi siy trouver ay solution, ndax loolu moo waroon Ousmane Sonko déplacé wu jugee Dakar ñëw Kaolack. Donc ñu ngi siy dalal seen xel bu baax, incha allahu rabbi. Ñun de nos côté lépp luñ si mën aussi dinañ ko def, parce que lii rek lañ mën wax. Yéen da ngeen ñuy wax, ñun tamit dañuy wax. Am na ñoo xam ne jote nañ si ñoom, ay honorable député yi ñu ngi fi, am na ñoo xam ne ay ministre lañ. Yaakaar naa lii Mabouba Diagne, man ak moom wax nañ si téléphone booba sax yegseegul fii, parce que ay nit yu bari mën naa si tudd ku mel ni Patam si Thioy dëkk Winthié bi, moo ma woo ne ma: "Ah, yéen de yéen a fi nekk, ñun yéen la ñuy gis, donc bu ñu amee problème yéen la ñuy woo." Bi ma ko waxee, automatiquement dama saisir le ministre. Mu ne ma nag man de li ma waroon daanaka def naa ko, mooy fexe ba engrais am, gerte am, ñu bàyyi exploitation bi jaar yoon. Waaye li nga xam ne mooy commercialisation bi, ministre du finance moo koy gérer ak premier ministre, yaakaar naa ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu commerce bi. Donc ñoom kenn ku nekk si ñoom, président Ousmane Sonko joxe na ay instruction. Yaakaar naa démb conseil des ministres bi génn, loolu wax nañ ci lu yaatoo yaatu yaatu, muy commercialisation bi gerte gi. Donc ñu ngi dalal seen xel, di leen xamal ne gerte gi gëm naa ne fii ak ay fan yu néew dina am changement, yëngatu dina am, parce que joxe nañ ay instructions yu mel ni LBA, mooy banque agricole ak banque agricole, pour ñu décaisser xaalis jox ko waa Sonacos pour ñu mën a jàppale opérateurs yi, ñu mën a dugg ci àll bi jënd gerte. Donc aussi di leen wax rek ngeen ñaan, ndax état Sénégal bi yaakaar naa bu baaxee ñëpp siy gis seen bopp. Te ñaan moom ñun ay julli lañ, ñaan lañ yaakaar. Li nga xam ne mooy alal mooy doxal réew. Donc alal jooju dañ koy dem di ko uti, di ko dajale fenn fu nekk, fu ñu mënta jàpp ne bu ñu fa demee dinañ am alal, dinañ fa dem. Ñuy ñaan sëriñ yi, ñi nga xam ne ñu ngi fi toog, ngeen ñi fasaale, xam nañ ne jugu leen ci, ndax bu ngeen ñaanee Sénégal ngeen ñaanal, seen bopp ngeen ñaanal. Di leen gën a dénkaat ay ñaan ci gouvernement bi, di leen gën a dénkaat ay ñaan ci Sénégal, ci Saloum. Ngeen ñaanal doomu Saloum yi nga xam ne ñu ngi yëngutu tey ci politique, te bu ñu amee duñ ko yóbbu feneen fu dul Saloum. Donc ñu ngi leen di tàllal loxo, di wax rek ci DER bi aussi, parce que Yàlla def na aussi ñu nekk ci DER. DER yaakaar naa am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Mooy délégation à l'entrepreneuriat rapide, mooy ñi nga xam ne dañ ko créer pour di jàppale jeunes yi nga xam ne dañoo am 35 ans jëm suuf, 18 ans ba 35 ans, ak ñi nga xam ne dañuy am jigéen ñi nga xam ne ñoom seen âge amul limite, ak ñi nga xam ne tey dañuy dund ak handicap. Donc ñun suñu ay mission mooy accompagner leen. Accompagner leen comme li ma leen wax rek, xaalis moo koy def. Xaalis boobu nag du xaalis boo xam ne dafa teew, ndax tey boo demee ci département boo dem ci Sénégal, yaakaar naa dañ daan joxe ay xar, daan jël xaalis di ko joxe. Am na nag nu mu daan demee. Des fois da ngay woo nit ne ko: "Ah, yow de am na loo fi jëloon, da nga ko war a fay." Lu mu lay wax mooy: "Man de xaalis boobu dañ ma ko mayoon." Te yaakaar naa xaalisu buur mënuñ koy maye, parce que xaalis bi état bi moo ko moom. État nag day renouveler wu. Donc biñ la joxee, boo fayee ñu mën a jël loolu ci li nga fay jox keneen. Isaaxa miy toog témoin la si. Yàggul dara am na projet boo xam ne amoon nañ ko ci département Nioro. Ñun dañuy liggéey ak ay différentes structures yu fi nekk, yu mel ni préfecture, développement communautaire ak yeneen entité yoo xam ne ñu ngi fi. Ñoom nag comme jeunes yi nga xam ne ñu ngi fii wala jigéen ñi, bu ñu bëggee ay financement dañuy déplacé wu ñëw Nioro si antenne ba fi nga xam ne moo nekk antenne DER. Bu ñu ñëwee joxe seen filiation, wax projet yi nga xam ne moom lañ am, dañ koy jël dugal ko si base de données bi nga xam ne moom la DER ubbi, pour ëllëg bu financement amee, numéro bi sax man mën naa ko bañ a gis, si kaw lañ leen di woowee ne leen projet bi am na, programme bi am na, lan ngeen ci, est-ce que intéressé na leen? Bu fekkee lu leen intéressé la, ñu woo leen, ñu ñëw, ñu enquête leen, accompagner leen. Donc Isaaxa mii moom bénéficié wu na si ak benn GIE boo xam ne mu ngi fii Kër Baara Tambédou. Yàggul dara, même pas 2 mois, financé nañ leen 1 million 700 pour ñu créer benn ferme boo xam ne dañ fay bay ay raisin ak yeneen affaire. Donc dañ koy def feneen. Démb ñu ngi woon wàkk nguna di def ay intervention ci ay tracteurs yoo xam ne dañ ko fa joxe woon. Waaye nag tracteurs yi, xam nga nit yi booy seq xaalis boo leen ko joxee day bëri ay coono, parce que dem na ba kooku dañ ko joxoon tracteur pour muy liggéey ak ñeneen ñu mu ànd doon, waaye nguuram dafa jeex, mooy coopérative bi mandaam jeex na, waaye dafay dem ne na day yóbbaale kayit. Donc jafe-jafe yooyu tamit état bi day bëgg di jàppale nit ñi, waaye loolu dañ koy dund heure bu nekk, te doo bëgg di jël police di jàpp nit, parce que état warul di jàpp di tiital population am. Donc da ngay mën di maslaa rek, di leen xamal ne comme toq na suñ nopp, incha allahu rabbi, lépp loo xam ne programme la bu amati, bu neexee Yàlla dinañ woo, mënuñu woo ñëpp, waaye dinañ woo kenn informer ko, mu xool ñi nga xam ne intéressé na leen ba pare programme bi ñoom dinañ ci mën a gis seen bopp. Am nañ kayit yi nga xam ne moom la ñuy laaj, bu ko defee ñu accompagner leen incha allahu rabbi. Di sàkkuwaat ñaan, di leen dénkaat ñun ñëpp, kenn ku nekk si ñun, di leen wax ne wax dëgg Yàlla, peut-être c'est la première fois ñu toog fii di wax, waaye fas yéene nañ jàppante yéen kóllëre. Lépp loo xam ne nii mooy xam programme la religieux, culturel wala sportif wala lu mu mënta doon, ak Leneen loo xam ne relation la, lépp loo xam ne nii soxla ngeen ko, bu soobee Yàlla fu suñ kéem kàttan yem, bu ngeen ñu tàllalee loxo dinañ ànd ak yéen. Wax dëgg Yàlla, ndax ñun commune bii, moo xam muy Aly Mané, moo xam muy Balla Mbaye, moo xam muy keneen ak keneen, képp koo xam ne yaa ngi fi nekk acteur de développement, di def loo xam ne day defar commune bi rek, ñun pare nañ pour ànd ak yow, jàppalante ak yow. Ëllëg nag luy ñëw, loolu Yàlla moo ko xam, parce que nit day sabablu waaye Yàlla mooy dogal. Donc ñu ngi jéggalu bu baax si kàddu yi, di sant di gërëm, wax dëgg Yàlla, di leen wax ne ngeen ñaanal ñu, ñaanal suñu frères yi ñu àndat, ñaanal commune Paoskoto, ngeen ñaanal ñu aussi Yàlla gën ñuy boole autorités yi nga xam ne tey ñoo fi nekk, bañ mën ñuy jox tey lu gën a kawe loo xam ne dinañ ci gën a mën a jàppale askanu Paoskoto, dinañ ci gën a mën a liggéeyal Sénégal, ndax ñun ay ndaw lañ, Yàlla def nañu jàng te bëgg nañu liggéeyal Sénégal. Ñu leen di tàllal loxo bu baax, di jéggalu bu baax si kàddu yi. Lu jub rek ngeen xam ne Yàlla la, lu am lu dëng ngeen jéggal ma ko, xam ne maa mateewul, gàtt xam-xam la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Pastef nag, ndaw lu bokkul Pastef moom jiitiwu la, waaye DER nag moom ñépp a ci bokk, ku ne mën na cee bénéficié wu. Waaye ni ñu ci bénéficié wu nag mooy individuel mën na bénéficié wu, mouvement mën na bénéficié wu, GIE mën na bénéficié wu. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo bëgg a bénéficié nag ci DER, ñoom bu dee GIE ñoom ñooy dem ci siège ba bu nekk Nioro, bu dee mouvement ñoom ñooy dem, bu dee individuel tam intérêt ko mooy dem. Waaye nag li nga wax ci gerte gi noonu, maa ngi lay dénkaat oto yi yëpp gerte gi di ko yóbbu Sonacos, te ñu wax ne ci point yi lañ war a déparé. Balaa oto di wàccee nañ ñu gëstul ban point la yebee, ndax oto bi jënd gerte gi 225, 240 francs, dem ba yegg Sonacos wàccee gerte gi, ñu ne dañ ko war a taaraal, mu wàccee gerte guñ taaraal, kooku dañ ko waroon a wàññi. Suñ ko jëlee kon ñoom ñoo dëggal ne dañuy jënd gerte guñ taaraalut. Su fekkee oto bi dafa yewee ci marché yi, ñuy jàpp commerçant yi ndaw yi di leen alamaan 500 000 ak 200 000. Léegi ki yëpp oto bi yóbbu ko Sonacos ñu wàcceel ko te mënta wane benn këyit buy wane ne ci point bii la yebee, loolu itam erreur la. Xëy na jubbanti la ñuy def, naka la ñuy def ba bu ëllëgee mu bañ a dëng, waaye loolu bokk na ci li dëng. Ñu ngi leen di ñaanal nag seen taxawaay gën a rëy. Ni nga toogee ren nii boo fii ñëwaat yal na ndomba tànk yi gën a yokk. Waaye ñu ngi ñaan képp koo xam ni itam teew nga ci bis bi ci kàddu daayira bi, sant nañ leen, gërëm nañ leen, ci njiital nag mouvement MDS, ci njiital Omar Thiam, Serigne Bassirou Thiam, ci góor gi Thiam mi jël seen kàddu. Noonu itam la ñuy sante bu baax Serigne Moustapha Kane mii ci kàddu gi mu daanee léegi. Waaye noonu la ñuy sante Imam Diop bu som, di sant dëkk yi teew yépp, di sant itam bu baax Serigne Modou Ndaw mu Daaru Salaam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom defal ko tawfiix. Xam naa li duuf ci nag wi xajandoowu si cin li, waaye nag bu sëñ bi teewee te maire ñëwagul wala ñëwul, lu mën a xew dañuy yëkkati kàddu gi jox ko sëñ bi. Dégg na kàddu yi ñu ñëw wàccee, dégg na ko, lam cay tontu mu tontu ko, lam ñuy ñaanal mu ñaan, lam ñuy ñaax mu ñaax ñu ko. Sëriñ Cheikh, bismillah. Luumeen luumeen.
Sëñ Cheikh dafa amoon benn taalibe, benn paax ñu ko wax Baye Ndongo Gaajo, moom la fa amoon. Heure bu ñu leen yëgalee ay jàng, muy jàngi murit, muy jàngi tijaan, sëñ Cheikh day dem. Mu dem ba moom am fa ay taalibe lu man ñaar wala lu man ñett. Waaye ca jamono booba nag dañ koy wax rek mu leer, diggante li ñuy wax, ñi ñoo wax murit ak ñi ñoo wax tijaan, comme ñoo bokk benn dëkk ba te daanaka dañ koo xaajale, ñu xaw a am problème nag ci léegi-léeg bu ñu defee ay jàng, murit yi ñëw feeñal murit, wala ñu def ay jàng, tijaan ñëw feeñal, ñii ne moomoo ko, ñii ne moomoo ko, ñii ne moomoo ko, ba mu indi problème bañ bëgg a xaajale bis yi. Yàlla def sëriñ Cheikh dem fa di wax ak waxtaan ak ñoom ba léegi bu tijaan yi xewlee, boo dikkee murit yi ngay gis ñu def li ma def di liggéey liggéey bi. Bu murit yi xewlee nga gis tijaan bi, boo dikkee doo xam ne fii tijaan ak ñeneen di liggéey liggéey bi. Ñoom ñëpp ñu nekk benn. Bis yi mënatu koy xàmmee, soo dikkee ci mbaar mi mënatu ko xàmmee. Ku xewle rek sa morom ñooy kenn daal mënatu leen xàmmee. Ñoom nag ñi rafetlu loolu, ñu ne ko Serigne Cheikh ba nga fi ñëwagul dee ak bi nga fi ñëwee léegi duñu benn. Am nañ changement bu bëree bëri ci suñu dëkk bi boo xam ne dëkk bi yëpp nekk nañ benn léegi, mënoo xàmmee ab tijaan wala ab murit. Sant nañ la ci loolu, gërëm nañ la ci, wan la ne sant nañ la nag. Bis bi nga xam ne moom dañ ne ñun suñ bisub tijaan la, du bisa murit de, bisa murit dikkagul, suñ bisub tijaan la, yow mii lañ koy tuddee, dara jàllale la ko. Imam baag borom dëkk baag président daal ñuy jël seen oto ñoo ko Daaru Pakajan ñoo ko Serigne Cheikh. Kon loolu lu ñu ñor la ñun taalibe ñu bëggoon képp koo xam ne bis ba jot na, yaakaar naa samedi Samedi bii ñëw su jotee te nga mën a dem na nga dem. Départ bi Daaru Pakacar la, dañ wut ay oto yu yóbbu nit ñi. Képp koo xam ne mënoo fa dem, am na ndaw loo xam ne boo ko xebalee ñun taalibe yi dañuy neex trop, muy ndaw li bayakoo ci poos, ndax oto yi ñoo yóbbu dañ leen di luwe, te ñooñu bëgguñ ñu xeeb ñu. Suñ buyee suñ daqaar luñ mën luñ mënul yëpp bëgg nañ koy def, jox ko Serigne Cheikh mii, su demee mu jox leen ko, ndax fañ bàyyeekoo sëri na. Ñu tànn Serigne Cheikh ko képp koo xam ne da ngaa bokk Serigne Cheikh, wala nga taqee Serigne Cheikh, wala ngay taalibeem, wala ngay soppeem, wala ngay dëkkandooram, wala ngay mbokk jullitam, woo nañ la ci bis boobu. Soo mënee ñëw ak la nga xam, ñëwal ak la nga xam. Soo ko mënut te mënoo fa dem, la nga xam nañ ko jox Serigne Cheikh, bu demee ñu jox leen ko. Loolu nañ ko jàllale balaa wax jàllale nañ ko yéen, ndax am na ñoo xam ne tey cérémonie bu jeexee dañuy dem, moo tax dañ ko jàllale. Bu ñu xëyaatee bu suba incha allah ñi fi fanaan ñu jàllale ko. Loolu leen doon wax, lu ci waay mën na nga ko def, lu ci waay def xeeb nañ ko ci daraja Serigne Cheikh. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rek la samedi nag insha allahu taala la départ bi Daaru Pakacar jëm Lumeen ci soppee Serigne Cheikh ya fa nekk ak taalibeem. Ñu ngi ciy woo taalibe Serigne Cheikh yi ak i rakkam, ñu ngi ciy woo soppee Serigne Cheikh yi ak ñu bëgg lu baax, ñu ngi ciy woo julliti Yàlla yépp samedi insha allahu taala. Xam naa kon fii la mbir mi yem, bu Serigne Cheikh daanele kàddu gi day tàllal ñaan ñu dem nag def yëfi ciisi ci seeg njaayeen njaayeen, ndax xorom la ci te jotaay bi xaw na yàgg. Xam naa suñu war maa ngi koy gis muy yaam rek, xam naa lim ki woon moo kii. Kon bu ko defee suñu bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallam taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ndokkeel waa dëkk bi yëpp, di leen gërëm, di sant, di ziara ñi xam ne takkusaan ba léegi mbaa suba ba léegi ñi ngi fi ngir fekke lañu bis bu mel nii. Te ngant yi bari na lool. Nun ñëpp maase nañ xam ne léegi képp koo gis dafa am kum bàyyi ñëw ci yow rek, waaye xew-xew yi bari na. Benn mu doon démb mbaa tey, ñaar daje mbaa ëllëg beneen am. Kon ñun ñi di waa dëkk bi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di fajaliwaat suñu kóllëre ak yéen, di gërëm waa dëkk bi yëpp, dale ko ci sëriñ Moustapha Dramé bi nga xam ne tey mooy borom dëkk ni ko ñëpp waxee, di jaarale cant googu ci sëriñ Abdou Dramé Kanni mi nga xam ne tey mooy imam bi, di nuyu seet Cissé ak sëriñ Modou ñi nga xam ne bu leen tëddee tuddee tudd nañ liggéeykat yëpp. Ñun waa Daaru Nayim ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di sant bu baax ci teew si bi. Daayira bi xam ne ñoo yore liggéey bi muy Islaahu Daarayni, ab daayira la bu am passé boo xam ne ñun seen jawriñ lañ rek, ñoo tànnoon bis bi tudd ko. Ginnaaw nun jawriñ rek lañ, nu ñëw ne nañ leen utalu tur, ñu jox leen turu Islaahu Daarayni. Islaahu Daarayni nag borom du am jot. Waaw, mooy ay boobu sëñ bi doon wax fii léegi, wabtaxi fii ma ataaka laahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Islaahu Daarayni mooy jéem a yëwénal yaari kër yëpp, nuuru Daarayni, ñaari kër yëpp, àdduna bi jekk te jub, waajale ko alaxira gënu jëm te du jeex. Moo di Islaahu Daarayni, loolu mooy turu daayira bi. Ñu waxoon may nii nañ tànn bés boo xam ne bii dañ koy fixé, mbooloo mi yëpp di fi daje. Ñu tànnoon 8 fan janvier, fekk liggéey bi jeex na te gone yu bari demaguñ. Ñu tànnoon 8 janvier di tey, ñu fixé ko ci. Daayira boobu nag ñi doon conférence suñu njaboot lañ, ñoom ñëpp suñu njaboot lañ, ñii ñëpp suñu njaboot lañ. Ñun conférence suñu lañ doon wax it lañ ca war a wax, wax nañ ko ca. Kon li ñuy wax mooy ak yete ci ku xamul li ñu tax a def lii ak jëmmi dëkk bi aw doxinam ci li ñu mag ñi bàyyee. Daayira boobu du daayira màggal gii tey Du màggalug Sëriñ Mor Njaaba gum fi bàyyi woon man ma di ko ko defal. Du màggalu Sëriñ Baabu Bodé suñu maam bi sañoon dëkk bi ñu di ko ko defal. Du màggalu benn kuréel bu ne ñoom ñooy màggal seen sëriñ ñoom rek, waaye jëmmi dëkk bi ñëpp ñoo bokk turu Islaahu Daarayni. Su ma yeboo nag ni dëkk bi yëpp benn la, sañ naa ko wax, ndax biñ xadee tudd Islaahu Daarayni bi noppi tam nag mënoo fi xamee man mi nga xam ne Yàlla nattoo nañu suñu waajur nekkoon fi, suñu maam, suñu waajur, suñu mag sëñ Moodu ak suñu bàyyi ñu fi nekkaloon démb, suñuy maam, ba ilaa yawmina hada, ba tey tey ji nii, ku ñu waxul ne du taalibe Sëriñ Mor Njaaba mënoo ko xam. Dunduñ loolu ñoom. Seen kàddu yëpp man mi ak lu may manqué manqué ak a néew léppi Daaru Nayim, wax dëgg Yàlla man xàmmewuñ ci kii mooy sëriñëb kële, kii ñëpp benn jawriñ lañ am. Yàlla nattoo ma jawriñ googu. Ñu leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Kon li ñu bëggoon a leeral ci foofu mooy màggal gi du màggalu benn kilifa guñ ko tànnal. Cant Sëriñ Tuubaa lañ ko tuddee te ñëpp bokk sëriñ bi. Du màggalu sëñ Baabu, du màggalu sëñ Mor Njaaba, du màggalu maam Biraan Sañaan, du màggalu maam Male Lolli, du màggalu maam Biraan Kumba. Ñoom nag ñoo fi nekkoon ànd ak suñuy maam ak suñuy waajur di liggéey. Njaboot googu nag tey ñoo màgg def benn bloc taxawal lu mel nii, jiital ñu nag ñu di ko ànd ak ñoom. Dëkk bi man lu fi waaye di def, man boog ci sama ndof, man dama jàpp ne ci at yi ñu toll, jamono bi ñu toll, man ngay dimbali, ndax man fii laa gënee àddina, maag ñi ma bokkal ndey ñëpp. Sëg yi tey 10 doomi sëñ Mor Njaaba ak benn ñu ngi fi tëdd, 11 ñoo xam ne su ma bokkal ak ñëpp ndey itam maag ñoo bokk benn baay. Fii laa ganee àddina, fii laa dalee jàng baa sin mi mara, fii laa jàngee bi alxuraan neexu la mokkal, waaye fi laa jàngee daal ba mën a wax ci alxuraan baat yu bari te duma ko gis, loolu doy na. Fii la sama baay amee ngërëmu sëriñ Babou Bodé. Sëriñ Mor Bodé mii taawu sëriñ Pakacaar, ngeen dégg li ma wax yéen xale yi bu baax. Xadis nag bi ci baax, xadis yi dañoo bari. Dafa am xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, am xadis boo xam ne xabarul ahadi la, ñenn ñoo ko solo, am xadis boo xam ne xasan la, donte woon yonent bi wax ko itam rafet na, am boo xam ne daif la, am boo xam ne xarib la. Man nag dama jàpp ne lii moom ma lay wax si, ku xam Daaru Pakacaar, xam mag ñi démb, di nga xam ne xadis la boo xam ne muttafaqun alayhi. Ku xam Daaru Pakacaar ci mag ñi mbaa gone yi maas gi jëm ñu xam nañu ne sëriñ Mor Njaaba léppam Daaru Pakacaar la, Daaru Naayim la. Waaye sëriñ Mor Njaaba sañcul Daaru Naayim, sëriñ Moussa Paté sañcul Daaru Naayim, sëriñ Mor Bodé sañcul Daaru Naayim. Daaru Naayim sëriñ Baabu Bodé moo ko sañc 1936. Sëñ Mor Bodé mi taawu sëriñ Pakacaar mi ngi wàcc liggéey 1935. Noonu sunu waajur wu jigéen mi ngi ñëw ci sunu kër waajur wu góor 1934. Nawet fak sëñ Mor Bodé mi taawu sëriñ Pakacaar ba loolu lépp 36 35 mu wàcc liggéey moom sëriñ Mor Bodé. Bàyyee sëñ Mor Njaaba ak mboolem doomi sëñ Mor Bodé yëpp def benn bolok nekk ci gannaaw sëñ Baabu, jébbalu ci moom muy seen bàyyi, mu taxaw ak ñoom taxawaay biñ waroon taxaw. Yéen xale yi archive laa leen di jox, du lu ma créé di jaayu, man jar naa ba pare. Et ku ci wax nga wax loo xam. Lii ma lay wax man sëñ Mor Njaaba directement, bu la neexee na nga ne gëwma lam wax, am nga ci droit. Nit weddi na Yàlla waaye wàññiwul Yàlla dara. Nit weddi na alxuraan waaye wàññiwul alxuraan dara. Nit weddi na Muhammad te wàññiwu ko dara. Waaye man li may la gëm naa ci tabaraka wa taala ne nii ma la ko waxee, billahi la si laa ilaha illa huwa, noonu la demee. Sëriñ Mor Njaaba takkaayu jébbalu ci sëñ Baabu 1936 gannaaw baayam. Man du lu ma dégg, sama baay moo ma ko nettali, te bi mu fiy jóg am naa ay soxna, moo ma yar.
Moo ma jàngal alxuraan Baqara ba Naasi ba ma mën cee wax lu bari lu ma gisul. Mu jox ma rakam doomu sëñ Baaw Bodé, moo ma jàngal Laxdari yu ba tafsir ma alxuraan juróom-ñaari yoon Baqara ba Naasi. Kon bàkkoowuma kër bàyyi kenn, bàkkuwuma itam nag, damay sant. Sëñ Mor Ndiaba moomu ñëw fii mook sama yaay gëj, sama baay nee na ma gëj gi ñu fi jëkk a gëj, sëñ Baabu moom la jox seen ne ko Mor Ndiaba gëjal ma gëj gii fii ci soto gii, gëj gi ñu fi jëkk a gëj sama baay gëj. Ñu am fi fanaan suba ga, mu ñu xëy di wuti ndox. Paan bi njëkk a yenne ko Daaru Neem, ay sëtu kañ ji sama yaay moo ko fi njëkk a yenne ko. Ku am mag mu la mën a weddi lu mel noonu indi ko. Mu yenu paan boobu wàññee ko fi sëñ Mor Ndiaba gëj gëj googu takk ndigam. Ci gàttal, ci tënk, di tarbiyewu sëñ Baabu Bodé, di bàyyi di ko jox sëñ Baabu, am ñum indi ci njaboot gu jigéen gi ñu nekk fekk sama yaay ak sama papa ak ay rakam, sëñ Lamine Bayla, sëñ Omar, rakkam yëpp ñu sëñ Mor Bodé jur. Ñu nekk fii sëñ Mor Ndiaba di tarbiyewu sëñ Baabu benn bis sama bàyyi ma nettali, gëmal mbaa nga weddi, mu ne sëñ Baabu dem Touba wax Cheikh Moustapha ne ko Mor Ndiaba moo may nekkoon ci tool de yi ren dama ko bëggoon a woyofal, maanaam yeewi. Nee na Cheikh Moustapha ne ko boo ko waree def naa ko yëg. Ba sëñ Baabu siyaara jee wax Cheikh Moustapha ne ko liggéey ba dee noppi na, te Mor moom ma doon la wax de ren laa ko bëggoon a woyofal. Sama baay mu ne ma sëñ Modou Moustapha yebal sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, boobu oto la dugg, oto gerte, wàcc fii Daru Pakaca, sëñ Baabu Bodé takkal ko fas, boo fas dañ koy war, mu takk aw fas war, sëñ Baabu war, mbooloo mi ànd. Dimb gii ma def daara ji tey ci dimb sëriñ ñaan war naa, maa ngi koy woon léegi gone ña leen bi xisa bi ma ci sama baay boog mujj nettali, nee na ma keroog fii la xuru dimb gii, fii la sëñ Baabu toog ci ndeyjoor, sëñ ci caat ndeyjoor, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma toog ci genn wàll gi. Sëriñ Cheikh ne ko sëñ bi de moo ma yónni woon, nee na nga wax Mor mii ne ko su barkee doon xottu gerte. Sëñ Cheikh Mbacke wax de, sama baay ma nettali, gëmal mbaa nga weddi. Nee na sëñ Cheikh Mbacke ne ko sëriñ bi nee na Mor mii nga wax ko ne su barke doon xottu gerte ñu di ko séddale ci digg géej, na toog bu mu xus di tooy, fu mu nekk wàllam dana koo fekk. Moom sëñ Cheikh Mbacke mu wax loolu sëñ Baabu Bodé. Ci tënk ñu sant ñàllante. Sama baay mu ne sëñ Baabu ngi toog wéer ci garab gi, mu ngi yor asyar nii di ko rëdd ci suuf. Ba mu waxee ba yàgg mu ne képp ku am soxla tey ak soxla bu mën a doon wax ko fii ma dégg ko, moom sëñ Baabu Bodé. Ak góor du ma tudd aw turam, ak góor jóg ne ko Dramé Kañ ñun buñ la amee rek doy na, bëggatuñ dara. Nee na sama baay mu ne sëñ Baabu mel ni ku tàng ne xër yar bi mu yoroon sànni ko ne ko cam cam ñaari yoon, ñàkk yeeyoo gi nga ko ñàkk yeeyoo xañ na la ko, xañ ko ñi ko waroon a am. Billaahi. Nee na ñu xaar ba ngoon bay Mor Lamine Bayla mii ànd ak geneen góor ñëw ci mam Baabu ne ko sëñ bi day ndaw loolu nga doon wax ne baat boobu nga waxoon ci suba day ne ku fi am itte na ko wax, dañoo ñëwoon ngir wax si ko. Mu ne sëñ Baabu ne leen kooku day dañ ko ndaw luñ fi yebaloon ca ndaje ma ba ndaje ma tasee la dem. Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, sëñ Mor Ndiaba ma ko te moom lañ ko te walaa yunabbi'uka mislu xabiir, mbir mu nekk koo xam moo ko mën a waaw. Kon li nga xam ne dafa am kenn ci bokk yi ñu bokkoon di jàng moo ñu mag, su ma waxoon turam ñëpp xam ko, waaye jamono ji léegi daa xaw a soppe ko téléphone yi. Mu ne ma damay laaj Daaru Paka Daaru Nahim boobu suñ baay yëpp a ngi dund, maa ngi Dakar di jàng. Mu ne damay laaj lan moo waral sëñ Babou Bodé sëñ ci Daaru Nahim moom ko, doomi sëñ Babou yi ne fi ba pare sëñ Mor Ndiaba moom Daaru Nahim. Donc très bien, laaj nga lu ma xam lu ma sañ def, ñoom ñëpp a ngi dund, ñoom sëñ doomu sëñ Babou Bodé yëpp nangul ko ko. Lan la mooy dañoo fekkee woon dogal ba sëñ Babou defoon booba suñ ñaari maam ñu ngi fi yoo xam ne ay waa këram lañ, muy maam jàngu moo jur bàjjen Fatou Jàngu, yaay sëñ Cheikh Diouf mi ci kaw ak ay magam mbaa ay rakam. Maam Fatou Ndiayo moo jur bay Ibu Ndiayo ca Kaolack ak ay rakam mbaa ay magam. Sama baay mu ne ma kere ba leen sëñ Babou yeewee ñu toog ba ajjuma ja, ajjuma gi del siwaat muy fukki fan, muy bisu àllarba la ko yeewi. Nee na ba ajjuma gi delsee ba del siwaat booba dañuy tëgg tabala, mu war fas, gaa yi xat ja comme jàng dem ziyaare ji sëñ Babou Daaru Pakacar. Comme bu dee ab daloon kii séexal nañ ko, yeewi nañ ko daal ci misaal. Sama baay mu ni bañ jullee jumaa ba noppi ba sëñ bi war a tàggoo, Mu dajale mbooloo mi yëpp ne leen ku ñaan ñàkk boo jëndee yaa moom. Mor Njaaba mii day maa ko jur, waaye gërëm moom ko suñ njureel ci liggéey laa ko gërëmee. Bis ni ki tey may naa ko Daaru Nayim, danaa fa jëlee jàngu xëdi ak Faat Njaay ñib si Daaru Bokk Jar. Daaru Nayim, Daaru Nayim moom Mor Njaaba la. Sëriñ Moustapha di nit ku yeewu di xam ak rakkam yëpp yu góor yu jigéen ñëpp nangu loolu, nangul ko sëñ Mor Njaaba. Ma ne ko lii moo jox sëñ Mor Njaaba Daaru Nayim. Kon dëkk bi ñun dañ cee bokk, waxuma dañ cee bokk waaye dañ ko moom. Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba day daan na jàngal mag ñi ci tomb ne day tomb ci suuf ne nit a ngi nii, tomb ñetti tomb ci kaw ne lii daf caa bokk, bum ñallee ci moom, lii dañ ko caa boole. Waaw, lii da cee bokk mbaa ñu boole ko ca, bum ñallee ci moom, lii da ko moom ne ko téye bañ xam ne moo ko moom, la yoonam nekkul bu ci yoonam ne. Daaru Nayim nag ñun bokkuñ ci, dañ ko moom, ki ko moom moo ñu ko may, loolu Yàlla dogal. Kon damay jàpp ne man lu fi ñu liggéey sëñ Baabu ba da jurul jaayil, jurul ku ñàkk fulla, te ñëpp xamoon nañ ne moo sëñ ci Daaru Nayim. Lu tax ñu nangul ko ko ñoom? Kon ku ko bëgg a bañ seetal meneen pexe. Bakkowuñ ko nag, waaye dafa am lu rumeur yu may dégg, ay yu sew yoo xam ne day yàq. Am na ñoo xam ne isaa la alxuraan di war isaa jaawum amru minal am ne awil xawfi rek asaxo bi information boo am rek yëkkati siiwal TikTok beeg rajo yeeg kuru bi. Walaw ruddu ila rasuli wa ila ulil amri la allimahu la sin yastambitunahu. Istimbaat dafa baax, loolu information ñëpp koy joxe. Kon Daaru Nayim gii na ngeen xam ni li ko maam Malle ma lay waxee léegi, doom la ci Daaru Pakacar, doom la ci Daaru Pakacar. Bayla doom la ci Daaru Pakacar. Taif doom la ci Daaru Pakacar. Sëñ Babou Bodé dafa sañ ci Daaru Nayim ba liggéey bi noppi, mu jox ko sëñ Moon Njaaba. Sëñ Moon la mu ne ko mën la biñ util foo dëkk, jox naa Moon Njaaba Daaru Pakacar. Sëñ Moon la bi sañ ci Bayla, Bayla sëñ Babou sañ ko, sëñ Moon la moo ko fàkk moo ko sañ. Fekk sëñ Babou Bodé gor na, jàpp na Taïf, mu ne ko Omar Natu dëkkil Taïf. Mboolem ñetti dëkk yi ma la wax, benn bu ci nekk Cheikh Moustapha moo joxe tur yi. Daaru Nayim gi boo demee sëñ Aliou Mbacké moom Cheikh Moustapha am nag Daaru Nayim. Boo demee Daaru, boo demee Bayla Cheikh Moustapha am na ko. Taïf am nañ ko. Ñetti dëkk yooyu sëñ Mor Lamine gannaaw sëñ Mor Bodé lañ ko sanc. Sëñ Mor Bodé gor Daarul Manaan bam sanc mu jox ko sëñ Mor Ndiaba ne ko daara la. Gor Daaru Xuddoos jox ko sëñ Mor Lamine ne ko daara la moom sëñ Mor Bodé. Gor Daarul Xalim moo doon nekk Ndóobeen, wàcc liggéey moom sëñ Mor Bodé. Kenn ci magitaay ku ñëw Masamba Diop sanc ko. Kon Ndóobeen du Ndóobeen, Njóobeen la. Sëñ Mor Bodé da koo gor te jotu koo sanc, kooku ñëw àggale ko mooy Ndóobeen. Kon sëñ Baabu Bayla ak Taïf ak Daaru Nayim ginnaaw sëñ Mor Bodé la, sëñ Baabu la. Daaru Mannaan, Daaru Xuddoos, Ndóobeen sëñ Mor Bodé la. Campement gii ñuy wax campement gii Iraso, Touba la ko sëñ Mor Bodé tuddee woon. Ba mu ko goree ba noppi jotu koo sanc, tuddee ko Touba. Ba mu nelawee sëñ Mor Bodé àggale sanc ba, yëkkati góor gu ñëw Alsaan Xoroja ak Ayib Xoroja, muy bàyyi Aliou Badou mi may faral di àndal, yóbbu leen fa. Ñu nekk fa ba yàgg maam Alsaan Xoroja ba sama baay jógee wàttee Daaru Neem ñëw Daaru Neem, mu jël maam Alsaan Xoroja bàyyi Aliou Badou delloo ji ko Daaru Mannaan, bàyyi fa maam Ayib. Defe naa mag ñi fi nekk xamoon nañ Touba kër Ayib lañ daan wax. Ba maam Ayib gaañoo nag, bàyyi Mor Absa ma fa nekkoon Touba kër Ayib, gannaaw bu sama baay jógee Daaru Neem gi 1970 la sëñ Mor Ndiaba jógee Daaru Neem gi dem Daaru Bakk boo ak léegi 55 at la. Defe naa man bi may jógee ñi yor daayira bi yëpp di coow gone yi, defe naa ñu si bari man bi ma fi jógee sax judduwuñ, te man boobu sama alxuraan noppi na, bu dee dana noppi. Mu jël dëkk boobu nag bay ngañ ndate doon liggéey ci tubaab bi ca yooyu jamono, te taalibe sama baay la, mu yëkkati Iraso jox campement jox ko ko. Ñu jógee nag ca gent ba ca guyee ca sëg ya ñëw ci biir dëkk foofu di campement foofu muy Touba Kër Ayib. Kooku mu jur Mor Fall dem nii. Kon day baax fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun.
Moussa Ka dafa waxoon ne gumbo yii njàccaar laa ngi te ngeen ni wedam, man ko xamul laajul ko xam xaw maw la yem, ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaa lu ko dal bu mu goxul fu laa yem. Histoire dafa compliqué te lii ñu la wax tey ji nii, bu ëllëgee bu sama doom sëñ Mor mi ma sama taaw bu waxoon wax lu mel nii lu wuteeg lii, barke sëñ Bamba ne ko da ngay fen, waxul dëgg. Xadis bi riwaaye itam day baax, riwaaye bi ngay am nga di ko joxe nga mën a wax sanad bi fi nga ko jëlee, xan nabi sallallahu alayhi wasallam, xan diw sàngam, xan diw sàngam, xan diw sàngam. Xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, ñëpp dañ koy nangu, Buxaari ak Muslim ak ñëpp nangu ne hadis bi wér na. Bu amul ñu ne abi de même bu ko yonte ko waxul xadis xasan. Am boo xam ne daxif la, ñu ne ak ki wax de solo bi amul solo, mën naa am yonte bi waaye daxif la. Am boo xam ne xarib la, bu dee dëgg yam tumaranke na ak yeneen yi. Bii lay wax nag ci daal baka ci muttafaqun alayhi la. Njabootu sëñ Baaba ngi nii toog, samay rakk lañ, ñoo bokk bàyyi maa ngi ñoom. Sëñ Mor Ndiaba mii sama baay, boo bëggaan xam jikkoom dëgg tuddal sëñ Baabu Bode. Nangu naa ci kaset banque fi mu ne jur moom sëñ Mor Bode moo ma ko def, moo ma jàng alxuraan ma wattu ko, waaye tarbiya ak tasfiya ak tarqiya sëñ Baaba ma ko def. Tarbiya nag yombut, tasfiya yomb, waaye bi ci gën a garaaw mooy tarqiya. Yaa ngi dégg sëñ Baye Mbay doon dem bay mu naan woy taraqaa yooyu leen yéeg na. Waaw, yéeg moom am na waaye fu muy sukkandiku. Moo am na suñuy mbag bu ñuy wax Ale Jaañ, mu ne kaset bi aleen ko jooñ màggalug Daaru Pakk sëñ Mor Njaaba ne leen man de Mor ba dee ma jur, moo ma jàngal alxuraan ba mu wattu ko ci làmmiñam, waaye tarbiya ak tasfiya ak tarqiya sëñ Baaba ma ko def. Tarqiya nag xaw naa compliqué, mooy yaru fii am xam-xam jekk, waaye jëm ca kaw xam la fa nekk nag moom yombut. Moom ne sëñ Baaba ko defal loolu. Kon tanaaso bi am ci rumeur yi ak groupe yi ak di wax, ngeen bàyyi ci xel. Man waratew ma, damay rencontrer ëllëg ngi situation bi li ngeen li ñu samp nii ñu xam ku ne la ci wàllam. Daaru Nayim gii na ngeen xam ne li fi nekk lépp tey cosaan la boo xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi. Mu jël nag maam Male lool li jógee kër baabu kër sëñ Ndar, war na tuxu ji kër baabu xoja, baabu xarja, jaar ci maam baabu Bode, mu di sëriñam di xaritam, mu xamal ko aw yoonam la ko taxoon jóg. Sëriñ baabu ne ko bu dee liggéeyukaay rekk nga bëgg, gor naa Daaru Nayim, Mor Njaaba fa nekk te gune la, demal nga yoral ma dëkk ba, yoral Mor Njaaba yor daara ja. Maam Male ñëw yor ko yorin woo xam ne man fàttale ko naa ko, xaw ma ci moom lu bari, waaye fàttale ko naa ko bu baax a baax a baax a baax ba ci Tafa Balla mii tey dara yàquut. Maam Biraan Kumba nekkoon Pakacar, sëñ baabu jëlee ko, sëñ baabu jëlee ko fa ne ko demal nga wéttali ji Mor Njaaba. Bay Malick Sañaan mii nekkoon Marige ñëw Daaru Nayim. Maam Biraan Sañaan mii seen baay bay Mbay Sañaan mii Biraan Mara moom sëñ Pakacar lañ ko daan wax. Defe naa Mbay Sañaan mii ku ne mën na ko wooyee Mbay Sañaan sëñ Mor Njaaba. Kon dëkk bi ñetti kër yi ñoo ko composé woon. Léegi nag kon xale yi li ngeen sos nii na ngeen xam ne am na base, te kullu shay'in yaqudu ila aslihi, mbir mu ne ci sànnam lay dellu. Nañ bennoo, nañ jub, nañ nangoo liggéey, nañ nangoo jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa mi ñuy turoo wax ne mooy suñu yaakaar, nekk suñu yaakaar yi maama ki maamaat, lim digle nañ ca nekk, lim tere nañ ko moytu. Li suñ waajur yi dundoon yar ñu ci, bàyyee ñu ko ba tey ñu am lii, ñun ñi mën a taxawal lii, nañ fas yéene coalition boobu ñu ànd dëgër. Nit ci àdduna yi nga xam ne Yàlla moo leen fi bàyyi, nu ànd ak ñoom kem talaayu lay moom su ñun ñu bàyyee leen ko. Diine ji ñu Yàlla dénk bàyyi ñu ko mu ñu war koo jaamoo Yàlla. Cheikhul Khadim mii suñu jawrin, nu fekk murid gi, ñu fexe murid gi ñu turoo, ñu fexe nekk taalibe Sëriñ Tuubaa yoo xam ne la ñuy wax dëggal ci ñun. Ku ñu digal lu mooy loolu ñu mën laa muñal. Nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, nangoo jàng, nangoo yaru, nangoo am kilifa, nangu dogalub Yàlla ci waa àdduna bi. Li nga mën nga boole kook ñoom, la sa diine laaj nga kott ko sa roog seen xaama Babacar Thiaw kii maam góor gi Thiaw fii xaama roog seen lañ koy wax xaw ma. Waaw, ànd matt ko suñ dégg yi, te kooku ku baax ki moo ko waxoon. Abdou waxaan lee bin nawaa ji si maa ngi dem daa leen dénk alquran ak alqura sunna, moom ku baax ki jàppaleen ko, matt leen ko seenub déggeej. Li ñu sëñ Tuubaa bàyyee nañ ko matt ak suñub déggeej. Leneen lu waay te du sëñ Tuubaa ñu nangul borom, xam ne Yàlla lim am rëy na. Ku ne mën ngaa naan ba màndi te mbalkam Yàlla mi du jeex.
Xuloo beeg werante beeg ŋaayoo beeg sëñ diw la ak Jóob ak Njaay la, kenn ku ci mën a àtte amul. Serigne Cheikh Tidiane Sy danaan man bi may jàng Dakar, am na benn bis Thiès la doon defee conférence. Ma jógee Dakar bisu dimanche ñëw Thiès déglu ci conférence bi. Ñu war a jàng, sama papa sëñ Mbay may jàng laaj, ñu ne ko damaa génn, xamul fu ma dem. Ca suba ga mu ne ma: Cheikh, yow foo demoon démb? Ma ne ko man damaa demoon Thiès. Mu ne ma lu xew Thiès? Ma ne ko Serigne Cheikh Tidiane Sy yi moo fa doon waxtaan. Mu ne ma ah, moo la taxoon a bàyyi sa njàng mii day dem Thiès. Mu ne ma dem mbaaru da ngaa nekk Tidiane te yëguma ko. Waaw, ci waxinu tooñ rek. Ci conférence boobu ci laa déggoon sëñ Cheikh ne nañ ànd nekk benn. Xam nga daraan wax ku mel ni lépp bu paree ree. Waaw, ngóor si suñ jarbaat bi bu waxee rek sama xel day sëñ Cheikh wax lu xorom lu mel ni aw lépp mbaa kuy comédie te day jàngale. Mu ne Yàlla dafa toog ci gàngu naayam ci biroom, toog ci fauteuilam, nee na gaa yi rang. Waaw, ku ñëw mu ñaag la ne la nga xool ko mooy la jàllal ci buntu ginnaaw bi. Dégg ngeen wax bi? Mu ne Yàlla daa toog ci biroom, damaa toog Cheikh di ko wax, sëñ Cheikh di ko wax ca Thiès. Mu ne Yàlla daa toog ci gàngu naayam ci biroom, gaa yi Yàlla yi rang, nee na ku ñëw mu ñaag la, bu la ñaagee ba teg sa loxo ne maanaam boo génnee noppil, yow ñaagoo bi ñuy ñaag waa ji fekkee woo ko, waxul la ne maa ëppale mbaa maa gën a tuuti, boo attee mandoo, boo attee mandoo, ku ne nag ku ne fa mu lekkee ba suur rek na ko doy. Waaw, ñun nag Sëriñ Tuubaa moom ñaagub Sëriñ Tuubaa bi ci la ñuy lekk. Keneen ku dul Sëriñ Tuubaa lam am na ca jàmm bari dagan na ci moom. Waaw, loola moom rusuma koo fen, xebuñ kenn, iñaanewuñ kenn, goncatuñ kenn, waaye ku am cër boo mënta jeexal tem neex, waaye jarul xaar yi nag sëñ bi. Nañ nangul ñëpp seeni cër te xam ne Yàlla yaatu na. Waaye inna lazina yakfuruna billahi wa yuriduna an yufariqu bayna llahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattaxisu bayna zalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhinan. Alquran la. Waaw, weddi Yàlla, Yàlla moo ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a tàq, dañoo weddi Yàlla, ñooy ñan? Mooy ñiy teqale Yàlla ko yonentam. Inna lazina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufariqu bayna llahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattaxisu bayna zalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil azaban muhinan. Nag lu doy waar la. Xam nga jël waa ji kaso, tëj ko kaso te kenn yëgu ko, tane na. Waaye futti ko ba mu def la temps, nga teg ko ci benn ci ab 4x4, indi ko luuma dinka daay samedi, yow ay loxo mënoote ko, yee ko ñëpp gis ko, kooku mooy azaban muhinan. Ku xaajale mag ñi mbaa nga di leen saaga, mbaa nga ci goncer kenn, boo saaga, boo xasee islam, lu wax ci lu ñaaw, na la wóor ni qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamina la sharika lahu wa bi dalika umirtu. Ah, daa fëgg dem ne wa ana awwalul muslimina. Boo waxee jullit lu bon, balaa bu saaga wi wenn, Muhammad mooy jëkk a jël moom kenn. Boo saaga murid yi, Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba, bu saaga wi benn, Serigne Touba mooy jëkk a jël. Boo saaga Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, balaa maam Abdou Aziz di jël mbaa maam Alaaji Malick Sy, saaga wi nga saaga tariqatu Tidiane ya, Allah Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mooy jëkk a jël. Kon nañ màndu ci ku ne fa nga nekk na la doy. Yéen ñii ma sañ a digal nag, Yàlla nattoo ma ñu ne sumay waajur ak seeni waajur la woon, sama mag la woon ak yéen, ñu dem bay ñu yéen bii. Li ñaan Yàlla mooy buñ ci yàq dara, waaye mbokk yi buñ naxante, nañ ànd liggéey, nañ ànd jaamu Yàlla, nañ ànd waxante dëgg. Danaa ko di wax, du ma changer mukk communication bi. Mooy man yaakaaruma taalibe. Fii laay juddoo, fii laa mokkale alxuraan, sama baay fii laa amee ngërëmu Sëñ Tuubaa. Bàkkoowuma benn taalibe. Bu neexee Tafa Balla na ko dégg, bu neexee Seet Si na ko dégg. Sëriñ warul yaakaar taalibe. Nit ki du bàyyi ay waajuram ak i maamam, bàyyi fa ñëpp, ne la yow sama diggante Yàlla yow laa ci yaakaar ba noppi nga di ko yaakaar te yow ci loo ko war a yaakaar. Nañu waxante dëgg, sëriñ warul yaakaar taalibe. Terme bi nag neexul, waaw, ndax koo xam ne bu amee jox la, boo liggéey loo mu liggéey, buñ ko bu ñu sàkkaa mu xeexal la, loolu wareef la, mais du càggeen yow yaa ko war a yaakaar. Alquran dafa waxoon yonent bi ne ko inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim.
Fa man nakasa fa innamaa yankusu ala nafsi wa man awfaa bimaa ahada alayhi llaaha fa sanuutiihi ajran aziiman. Loolu lu may wax mooy ji nga ñiy jaayante yow, inna lazina yubaayi'uunaka, ñii ñëw jaayante sa yow yu Muhammad, xamal ne du yow, innama na la wóor nañ nga xam ne yubaayi'uuna Allaaha, mam ma dañ koo nasab, du yow, Yàlla lañ jaayanteel, du yow Muhammad. Bu leen yaakaaree dara yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de, Yàlla wax Alxuraan, man waxuma. Moo defee iltifaat ci aaya bi, ci li wax borom bayaan iltifaat, inna lazina yubaayi'uunaka innama yubaayi'uuna Allaaha, bu leen yaakaar, Yàlla tax ñu jaayante yow. Kon bu leen yaakaar ndax li ci seen loxo yi ci kattan mbaa wërsëg nga di ko yaakaar, yadullah fawqa aydihim. Lu taalibe yor lu mu bëri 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 la Yàlla yor ko. Yonent yëpp dañoo wax seen gaa ñi la asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Mbokk Moussa ma ne gaa yi ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Booy topp, toppal ko jub te du la laaj dara. Kon bu ñu waxee yaakaaruñ taalibe, foofu lañ ko teg. Duhul ne gërëmuñ taalibe mbaa bëgguñ taalibe, déedéet. Nit ku bàyyi maamam nga xoo ko mu ne Dramé, sant Cissé mbaa Jóob, bàyyi santu maamam nga xoo ko mu ne Mbàkke, nañ ci jaar, jarul bañ a wax. Kooku boo ko yaakaar ci loo ko yaakaarati, bàyyi santu maamam wa di wéy sa santu maam, teg Sëñ Tuubaa ci sa kanam ne la yow laa yaakaar sama dégg na Sëñ Tuubaa, nga di ko yaakaarati, moo la ëpp ngor. Li ñu nit ñi jox nañ ko di bokk ak ñoom. Sëriñ du ma changé uslo bi mukk, fu ma dem wax ko. Sëriñ buy laaj nit ñi, yaa ngi leen di lor mbaa yaa ngi lor sa bopp. Ki nga dajee Dingaraay mu dox amul loo ma yób 100, xamoo nu mu ñëwee, nga dajeeg moom ne ko demal toppatoo ma 2 kilo suukar, mu dem wër ci marché bi mënu ko am, da lay daw. Bu samedi jotee mu ne Tapha Thiam, ah, lii du oto sëñ bi, ñu ne waa, mu ne hii, man de keroog samedi dama laajoon suukar te tey jëkk ko nga boo jaaree tali bi mu jaaree ca marché biir ba. Ki la war a tegtal dëkk sàngam nag, bu la boo koy daw da nga dem dëkk ba nga jëm, ka la ko war a tegtal nga di ko daw, doo dem. Kon sëriñ buy faral di laaj taalibe, bu la seenee tiit, na la wóor ne yaa ngi leen di xañ yoon wañ jëm. Nañ bàyyi nit ñi seen sago, ànd ak ñoom liggéey, ànd ak ñoom jaamu Yàlla, te bàyyi leen ci seen sago. La asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Alquran loolu la yonent yëpp waxul. Taqulaa wa atii'uuni, laajuma leen dara. Waa bas baa ngi nii, fii laa juddoo, fii laa gënee àdduna. Yéen ñiin bay ndongo baaxu ma ngi nii, ci mag ñi la bokk tey, ñi mag ci kër gi. Dafa bàlla ak may dégg. Ku ma ci masa wax laaj ma mbuusab suukar rek ne ma bi sàngam laaj ma mbuusab tonga suukar. Masuma laaj taalibe dara, du ma leen laaj dara. Sama tool yaa ngi dayee ci daara ji ba ca fa sama bëri yam. Ma leen jógee daara Pakacar, ma leen di jëkk a xëy te du ngeen ma njëkk a wàcc. Ñu ànd liggéey, ànd jaamu Yàlla. Li ngeen may jox, su ma leen doon laaj, ñi ma leen laaj toll noonu. Wax naa ko fii daaw, kooku du sama taalibe, sama mbokk rek mu baax la. Ah, oto bi ni dama noonu laaj ko oto, laaj ko oto, muy Serigne Sam Mbacké Diouf mi ci kaw, dama bañ tudd turam. Nit ñi wax nañ ma ko ba tey. Oto bi may jox la mu ko jëndee limba du ma ko wax fii. Dama màggal Tuubaa rek moo ma ñëw mu ne ma oto bi mën naa ñibbi. Kooku boo ko doon laaj ñi ma ko laaj lu toll noonu. Laaj baaxul. Bu fekkee sëriñ bi day faral di laaj itam nag, benn mu ngi lore mbaa mu ngi loru. Ma dajeeg Malick Mbaye mii ci Dinguiraye, mu ne sëñ Cheikh a gaare fee, ñu ne waaw, moom taalibe la dëgg làmb kayitu junne. Waaw, war koo dajeeg man, ma ne ko ah Malick, waaw, ma ne ko ah tey ja dëkk bi dàqu ma, dama toppatal ma 2 kilo suukar. Waaw, mu dem jënd 2 kilo suukar denc weccitam. Gaañ naa sama bopp. Waaw, booy laaj yaa ngi loru mbaa yaa ngi lore. Nañ ànd liggéey, ànd ak nit ñi jaamu Yàlla. Man waaraatew ma, damay soññee. Conférence bi jeex na, thème bi dégg naa ko, li ci gën a traité lépp aw na yoon. Macha Allah, ku bëgg a jëriñu maa ngi caay, waaye guddi na. Waaye man duma conférencier. Bu subaa li ci des àggale bi mooy yeewi nit ñi, soññi leen, ñaanal leen. Daara ji dénkaane bi ñu ci dolliwaat, ñu soññe leen ko. Waaye daal foofu daal la ñuy wax ak yéen bi ñuy mujjee te di leen ko wax mooy téléphone yi. Xale yi ak mag ñu ñàkk fayda yi, téléphone yi bàyyi leen ci xel. Dina tukkal àddina bi de. Waaw. Képp ku dem ci yéen tey jii, na dugg këram, xool téléphone am. Bu fekkee yow Mbaye Sakho da nga xamul yow yaay kan, bu digal naa la yow Tapha Thiam, boo demee jëlal sa téléphone bi nga.
Su ko defee aimel vidéo bi, partage ko tamit, bul fàtte abonné.